Yéen ku ngeen tudde guerrier rek dee na. Da ngeen di tudde nit ñi guerrier pour ñu xaru. Te man nag weesu naa léegi fu may xaroo. Yàlla na Yàlla taxawal combat boobu. Yàlla na Yàlla defar yeneen guerrier ñu taxawal ko. Mais yéen ku ngeen tuddee guerrier rek, yéen ak ñàdd ngeen ko bëgg koo rey.
Mais bu fekkee demande sociale la.
Waaw, même su dee demande sociale, sama demande njaboot nag lay jiital. Parce que nag def naa ne làmb ji mënatuma ci def lu ma ci deful woon, loolu def naa ko ci. Combat boobu dafa war a am, bëgg naa mu am lool, mais su ma sañoon it mu am. Mais Père Gaston, combat bi guerrier nga, guerrier, guerrier, guerrier. Attends, man li ma guerrier, li ma guerre bari na. Boobu ba tey maa ngi guerre. Xanaa kuy guerre da nga noppalu, cessez-le-feu day am.
Jàpp nga ne Modou Lo couronne bi dina yàgg ci moom?
Yàlla na yàgg ci moom, ah, yàlla na yàgg ci moom. Man ñoom ñëpp dama leen di ñaanal, samay doom la ñoom ñëpp.
Jàpp nga ne ñan ñoo war a doon ay adversaire am actuellement?
Ñi nga yaakaar. Ñi nga yaakaar.
Non, père, man damay laaj.
Ñi nga yaakaar, ñoom ñëpp ay adversaire am la.
Diggante Ama Baldé.
Ñi nga yaakaar daal.
Boy Niang.
Ñi nga yaakaar. Ñi nga yaakaar ñooy adversaire am. Modou Lo ñëpp adversaire am loolu.